Bokki Sénégal, bokki amateurs yi, rawatina yéen ñi safoo lutte traditionnelle. Petit Production met les petits plats dans les grands. Arène nationale la jëm le 2 février. Mise bi nag moo jara taxaw, une grosse mise, 10 millions de francs CFA. Grand prix Jador lay doon. Waaye nag ñu fas yéene fa teg trophée Bira Sène, ancien président du CNG, fas yéene ko delloo njukkal. Ci wàllu animation bi, la grande cantatrice Mbayang Loum mooy feggo ak Momo Ngom, le grand tambour major. Dugub bi nag yomb na lool. Supporter 3000 francs, loge 5000 francs. Ci wàllu sponsor yi ñuy gunge Petit Production mooy Riz Jador, Huile Jador, Thé Jador, Tabax Cargo, China to Sénégal ñoo mën ci conteneur ak ci groupage diggante Chine ak Sénégal. Petit Production fa nga aj baar bi kawe na lool.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi, mbokku téléspectateurs yi Lutte TV, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax di leen ziare. Ñoo ngi fi Amitié Fitness Club, seet si Sokh bu ndaw mu war a bëre le 16 février digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Mbacke Faye. Mu mel ni derby Pikine Parcelles saf na sàpp ci bés boobu noonu. Bu bëreeg Mbacke Faye ba pare, Ama Baldé war na bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. Coow li bari na torop nag instant bi ci diggante Parcelles ak Pikine. Derby boobu noonu dinañ ci ñëw waxtaan ci ak ki nga xamante ne moom mooy Sokh bu ndaw, waxtaan ak moom aussi ci lu mu jógee ak adversaire bi. Sokh bu ndaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Maa lay nuyu di la bëgg, di bëgg sa caméraman, di nuyu waa salle bi yëpp, di nuyu suñu salle, suñu coach yi, rawatina ñoom Codé ak ñoom BBC, ñoom Zo, xam nga, ak ñoom coach Pam, di bëgg gars yi, sama gaan yi fi nekk, ñoom Prince, ñoom Eumeu Junior ak ñoom Bakar Bale ak suñu gannaaw yu baax yi nii, ñu ngi leen di bëgg bu baax. Waaw, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Guinaw Rail bu baax, rawatina suñu waa koñ, xam nga, di bëgg ñëpp, waaw.
Naka entraînement yi?
Waaw, ñu
ngi 20 jours moo des ci combat.
Ah, dara, ñu ngi si kawam rek, comme si li ñu nekkoon démb ak barki démb rek, si loolu la ñuy nekk ba keroog muy sotti. Waaw, entraînement yi moom, comme li may wax rek chaque jour, su yokkul di wàññeeku. L'essentiel daal ñu ngi si li ñu war a nekk. Waaw, wala 16 incha allah, ñaan yàlla may ñu dem incha allah.
Mais à 20 jours du combat, entraînement yi normalement dafa war a wàññeeku, nga maintien wala pareegul, des na ay yokk doole tuuti.
Non, dara, am nga affaire yi moom loo parewul woon ci début ba moom nii nii moom góobu ne mën nga koo kii wati. Instant li des mooy ay mottali rek, maintien li des. Waaw, ndax xam nga boo amee ay coach yu lay jàppale moom ñoo la naan defal lii, defal lii, nga topp seen i waaw quoi, comprendre nga. Instant yi si loolu lañ nekk. Waaw, mais fu mu toll nii moom bu doon suba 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 pare nañ. Waaw.
Combat bu des 2 semaines, lan la mbër bi di gën a privilégié ci côté entraînement? Lan la ngay gën a privilégié, lan nga ëpp looy def?
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, xam nga coach yi ñoom ñooy xam li ñu lay entraîné ci début bi ba jeexantal bi. Waaw, ñoom ñoo la naan defal lii, defal lii, defal lii, yow nga topp ñoom seen i, xam nga, instruction rek. Waaw, ndax lu ñu la wax rek defal loolu, xëy na dañuy gis ni loolu moo gën si yow, moo tax ñu la koy def loolu. Waaw, moo tax damay topp seen waaw rek, lu ñu wax rek ma ànd ci ak ñoom. Waaw.
Da ngay entraîner ak sa stratégie bopp ak say coach, wala da ngeen di entraîner par rapport ak faiblesse su adversaire bi, préparation yi?
Non, làmb moom lépp ngay waajal. Waaw, da ngay préparer sa bopp si lépp. Waaw, xam ni daal mën nga fi fekk lépp. Waaw, moo tax gars yi dañ lay préparer si lépp, kon athlète nu muy préparer rek, comme kuy def sport de combat nu muy préparer, ndax da ngay préparer lépp. Mun nga ñëw yaakaar mu gaaw mu yéex, mun nga ñëw yaakaar mu yéex mu gaaw, comprendre nga. Léegi loolu noonu yëpp da nga siy préparer ak ñi lay jàppale. Waaw, te préparer nañ si côté boobu.
Ci foori adversaire bi préparé ngeen foofu?
Waaw, mooy li ma la wax rek, duñ bàyyi dara. Xam nga tey jii su ma la nee comme dañuy préparer lépp rek, mooy tënk na lépp. Ndax adversaire mun na am fort, mun na am faiblesse, yooyu noonu yëpp mun nga ko xam, ñi lay entraîner mun nañ ko xam. Xam nga, liggéey ci ak yow. Waaw, si loolu daal lañ nekk.
Mais yow miy mbër mi, athlète bi war a bëree ji, xam nga foori adversaire?
Non, man daal maa ngi si
Seetaan nga ko, jombul ni seetaan nga ko, gis ci moom ay fort ak yooyu.
Man daal maa ngi si li may entraîner rek, loolu daal moo ma doy. Waaw, ñi may jàppale nag suñ mënee defal lii, ma gis ni loolu moo gën, damay def loolu sans problème. Mais man daal li ma entraîner loolu moo ma doy te loolu laa gëm. Waaw.
Ay faiblesse am xam nga ko?
Non, wax dëgg yàlla déggoo lu mu la wax, man li ne si man loolu laa gëm.
Te loolu ngay appliqué.
Waaw, loolu laay appliqué. Moom lu mu mën ak lu mu mënul na ko garder pour boppam quoi. Man li mu mën ak li nga xamante ni loolu laa gëm ni moo ko defee am ndam, bu ma ñëwee loolu laay def soobee yàlla.
Combat bi da ngay yoot li ñu naan ku yoddu saqat, wala da nga am pression ci combat bi nga jëm?
Non, wax dëgg yàlla nag musuma bëre Musuma bëri si combat di am pression, xëy na suñ borom mooy xool lu ko neex rek mu def ko, mais man daal luñ ma digal rek loolu laay def.
Combat bi ci def code.
Suñ ma digalee xeex, yàlla xam ne du ma jàppante, damay xeex. Suñ ma digalee bëre, du ma xeex, damay bëre. Waaw, ndax man noonu laay doxee quoi. Suñ ma nee defal lii, loolu laay def, du ma si yokk, du ma si wàññi.
Yow ban moo la ci gënal, ñu ne la bëri ji wala ñu ne la xeexal?
Non, man pare naa lépp. Xam nga tey jii maanaam soo nekkee athlète, yàlla dimbal la nga nekk xale, du ma tagg sama bopp, mais ñeme naa, ndax du ma xool sama morom góor mu di gis moom loo xamante ni lii dañ naan ay kii da koo ragal ak wala yooyu. Suñ mënee defal loolu, loolu laay def. Aw ma si lu may hésité wala lu may xel ñaar. Suñ mënee xeexal damay xeex, suñ mënee bëreel damay bëre. Làmb ji daal mu ngi dépendre si ñu may encadré rek, luñ ma wax defal rek loolu laay def, du ma si yokk, du ma si wàññi, waaw.
Suñ ne la xeexal da ngay xeex, buñ ne la bëreel ngay bëre, ngay bëre ak adversaire boo xamante ne moom nee moo la dàq bëre, moo la dàq xeex, moo la ëpp fit, moo la gën a ñeme lu metti, moo la gën a mën géew. Lan mooy sa sens kon ci combat bi? Bu dee loolu yëpp mu ngi ak moom.
Non, loolu waxu adversaire rek. Moom li mu jàpp looloo ne si moom, moom na jàpp loolu. Man li ne si man xam naa ko, te bu arbitre sifflé incha allah, waaw, dinañ xam kuy jàmbaar man ak moom. Moom li ne si moom, waaw, na ko concerné quoi, moom loolu moom la. Mais man li ne si man xam naa ko, te incha allah bu ñu duggee si biir géew bi, waaw, dinañ xam nan la ak naka la.
Kon adversaire amul dara lu mu lay wax lu la mën a tere nelaw.
Non, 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 loolu dérangé wu ma, ndax waxu adversaire moom waxu adversaire day xool nu mu ko arrangé mu waxee ko noonu, comprendre nga? Mais ci biir géew bi li fay xew, waaw, ñun ñaar xam nga ñun ñaar la war quoi, ñuy jokkalante rek ba keroog muy sotti, waaw.
Dafa am ci loo jógee muy deux défaites yoo xam ne da nga ko tegale. Est-ce que kon xam nga poids wu combat bi?
Waaw, mooy li ma la wax rek, affaire yi moom maanaam jóge si defet warul tax nga yenu combat si li ma yaakaar. Waaw, comme loolu jàll na, mu ngi sama ginnaaw, instant li ne sama kanam si loolu laa concentré wu, comprendre nga? Waaw, te lépp lu nga xamante ni lii su ma ko defee am si ndam, maa ngi si, te du ma ko wàcc ba keroog may am ndam incha allah.
Combat yooyu xam nga peut-être sax bu ma la laajee nga ne yàlla, mais ci côté sportif ndax xam nga lan moo la ko xañoon?
Waaw, comme li gars yi di wax rek, ñaaka tey xam nga ak ñëw tey ma rey la, tey ma jëlee la fii, comprendre nga? Xëy na gars yi yëpp loolu lañ seetlu wax ma ko quoi, comprendre nga? Moo tax léegi-léegi wax naa la ko bii, xam nga, waaw, tekk ak tey la laaj luñ ma digal ma def. Waaw, ndax gars yi xëy na gis nañ ni yaa xam te moom ma daan xañ samay combat. Waaw, comme ñëpp loolu lañ wax moom dinaa si bàyyi xel bu baax. Waaw, day ànd ak dal, xam nga, gars yi luñ ma ne defal lii ma def loolu rek pare si.
Mais combat bi est-ce que mën nga ci dal? Parce que derby Parcelles Pikine la, te xam naa ne bu Ama jaaree ne nga jaar nii Mbàkke fay fël, Franc jaar ci digg bi, ah le 16 du yomb de.
Waaw. Non, man loolu yëpp dara déranger wu ma si, ndax nee naa la maam yooyu noonu yëpp affaire làmb la rek. Mais comme tey jii ku si nekk ki nga war a bëreel, maam kooku nga amal affaire. Wax ji mun na neex, wax ji mun na bëri, mais ci biir géew ko moom foofu dara yomb si. Waaw, te da ngay teg der rek mun see génn. Te man moom wax dëgg yàlla du pongal sax moo may teg pression, waxuma la ak sama morom. Waaw, muy fii ak ci biti nag laa si yemale. Waaw, ndax làmb moom làmb la rek, da ngay def lu nga xamante ni lii boo ko defee am ndam rek nga nekk si. Mais du caagante ay góor yàlla moo may teg pression wala góor yàlla moo may kii, déedéet.
Mais derby Pikine Parcelles bi temps yi doy na waar de. Làmb de 18 16 mbër yi war a bëri ci bés boobu noonu yëpp fàtte nañ leen ndax seen combat yi.
Waaw, xam nga Pikine moom moo ñëpp ñooy derby, loolu moom gars yi dañ ko nangu sax.
Waaw,
Pikine moom ku muy bëreel rek derby la. Waaw, mooy non mooy seul contre tous.
mais moom Parcelles moo ci raw nag instant yi.
Pikine ku muy bëreel rek derby la, ndax Pikine ku muy bëreel day neex, day am ambiance, xam nga. Pikine moo mel noonu quoi. Waaw, loolu duñ ko bañ, ndax ñun kuñ munti tasal rek noonu lay demee, da ngay bëgg wane sa bopp, wane sa xët-xët, comprendre nga? Ndax gars yi dañuy wax ni Pikine noonu njaxlaf nii, comprendre nga?
Ok, waaw.
Loolu moo tax, mais loolu du dara, loolu ak làmb ñoo ànd rek. Waaw, boo yëngalul Pikine day yëngal, kon balaa caa nga yëngal rek.
Kon Pikine mooy diriger.
Non, Pikine mooy diriger moom.
Ah, Pikine mooy diriger ci kanam Parcelles te roi bi di yeewoo Parcelles.
Waaw. Non, loolu du si dara, loolu du si dara. Xam nga tey jii làmb làmb la. Waaw, roi bi dëgg la mu ngi parcelle, mais tey jii ñun lu ñu yor xeebuñu ko te duñ ko mus a xeeb, ndax ñun suñuy gannaaw dañ leen doyloo. Ñun namuñu dara si bëre. Waaw, ndax ñun lu làmb di am yëpp ñun am nañ ko. Kon lu ñuy namu si mbër dara, namuñ daraay mbër, ndax ñun lépp lu làmb di am am nañ ko.
Waaw.
Waaw, kon roi bu fa nekkee loolu dañ leen koy nangul, ñoom la quoi. Waaw, mais ñun suñuy mag doyloo nañ leen quoi.
Ah, Eumeu Sène ak Ama Baldé Boy Niang doy nañ la ak ñoom Prince.
Waaw, doy nañ ñu, ndax ñun Pikine lañ am. Ñun ak ñoom Prince, ñun ñëpp ay morom lañ, ak ñoom Eumeu Junior, ñoom Bakar, ñoom Saxob, ñoom Pokola, mais ñoom Ama, ñoom Eumeu Sène, ñoom Boy Niang, ñun suñuy gannaaw lañ. Ñun amuñ lu leen ëpp, amuñ lu ëpp ñooñ ci làmb, amul. Wala ñun suñuy sagoo ñoom la ñuy sagoo, ñoom la ñuy sagoo, ñoom la ñuy tiitaroo. Waaw, keneen ku am sa mbër nag mun nga ko sagoo, mais ñun ñoom lañ am. Waaw, moo tax daraay mbër safuñu ñun.
Mais damay gis comme benn genre ranking daf mel dafa am ci diggante Parcelles ak Pikine. Ku ci wax sax da ngay gis ni dafa am envie affronter adversaire am, wala adversaire ñaari gox yi dañuy am envie Daje xeex xeex wala lan moo waral loolu noonu?
Non, waaw, su ma waxee ranking.
Liñ leen daan moo tax, surtout seen côté, yéen seen côté sax lay gën a fësee. Yow ndax yow ni ngay waxee nii dafa mel na nga yàkkamti arbitre génn sa diggante Mbacke Faye actuellement, dafa mel na nga yàkkamti le 16. Lan moo waral loolu? Liñ leen doon daan la wala lan?
Non, du loolu sax. Xam nga Pikine Parcelles, gars yi ñoo fi wax naan non, Pikine dafa nu mu tudd, Parcelles dafa neenu Pikine. Ñun dañuy daanante de, c'est que ñun benn affaire nangu nañ ko, lamb capital yi la ñuy ñaax.
Waaw.
Mais ñoom ëppuñ lu ñu daan. Comprendre nga?
Waaw, c'est vrai, c'est vrai.
Waaw, ñun lamb capital yi la ñuy ñaax, mais loolu ak sport ñoo ànd. Xam nga tey jii Pikine, ku wax dëgg rek xam ne instant yi nii maam Pikine Parcelles dañoo xiifante ndax li fi jot a xew la.
Waaw.
Waaw, muy si supporters yi, muy si mbër yi, lépp. Mais ku si nekk rek yaa xam sa bopp, boo ñëwee nga xam li nga indi, waaw, def tekki ak tey. Waaw, loolu daal moo si nekk. Mais si biir géew moom foofu boo tàngalee mu tàng, boo seddalee mu sedd, kon balaa caag mu tàng rek.
Kon instant xiif nga adversaire bi?
Non, du ma fen, instant ma xiif de. Billaay du caaxaan, waaw.
Ah
Lamb ji moo toll foofu quoi, lamb ji moo toll foofu.
ah, ilaha illallah. Man nag bëgg naa mbëru xiifante moom, man moom bëgg naa loolu moom.
Waaw, lamb ji moo toll foofu. Xam nga tey jii suñ lay dékk micro ngay wax di wax di wax rek, waaw, bañ boole leen ci biir géew yéen ñaar ngeen war a rayante, waaw, foofu la ñuy xamee jàmbaar.
Waaw. Est-ce que gis nga ne Ama xiif na Franc? Franc xiif na ko moom.
Non, loolu da ngay bàyyi ba gis Ama nga laaj ko si loolu noonu.
Non, yow yaa yéen a bokk benn écurie, écurie Fallaye, yéen a bokk fu ngeen di entraîner, ndax te am na loo xamante ne liñ naan lu nekk ci xol feeñ ci kanam, ndax yow yaa ngi koy gis ci kanam.
Ñoo bokk benn écurie. Waaw. Waaw, l'essentiel daal l'essentiel daal lu ma la mën a xamal, Ama mu ngi pare comme ni mu daan waajee yeneen combat yi. Waaw, ki mu amal combat nag adversaire am la, comprendre nga, ñoom ñaar dañoo war a bëre. Li ma la mën a xamal daal mooy Ama pare na. Waaw, loolu daal mun naa la ko xamal, pare na. Waaw, mu ngi confiance am. Waaw, wax dëgg yàlla di xaar la 16 rek, yàlla may ko ndam comme nim ñu ko ni comme niñ ko bëggee bokk, incha allah.
Comme ni ngeen ko bëggee.
Waaw.
Lan nga wax waa Pikine? Lan nga bëgg waa Pikine génnee ko? Parce que stade bi nag muy foofu jege leen tout près.
Waaw, xam nga non, stade mu ngi foofu. Xam nga tey jii maam comme Ama nu muy bëre grand combat yi, maam daf ñuy dimbale waale ñun ñëpp, comprendre nga, ñun ñu si war a bëre comme man ak Ndiaga Thiam, comprendre nga, di ko ñaanal, xam nga, yàlla may ko ndam moom tamit, ndax moom moo war a bëre jox ma, te moom incha allah dafa war a daan mu jox ma, man ma daan ma jox Ama, Ama daan.
Waaw.
Waaw, ndax ñun ñëpp xam nga maam suñuy victoire maam bu naree saf rek il faut que Ama daan, te ñun incha allah lépp lu mu laaj dinañ ko def pour daan, waaw, pour mun a gën a encourager Ama mu waaw gën a ne si làmbam.
Booster ko.
Waaw, ndax ñun suñ daanee loolu da koy gën a encourager. Waaw, du tax xam nga day tax mu bañ a def erreur, xam li mu war a xam nga jëflanteel quoi.
Pikine daa war a yëngu le 16.
Waaw, dafa war a yëngu la 16.
Kon lan ngay wax supporters yi? Yéen dafa mel ni moom pare ngeen, yow supporters yi est-ce que pare nañ?
Non, xam nga supporter yi moom wax dëgg yàlla pare nañ bu yàgg, pare nañ bu yàgg, ndax xam nga Pikine moom kuy bëre ak moom day neex, te Pikine moom dañuy feesal stade. Pikine moom wax dëgg yàlla kenn musul ñëw làmb xam nga maal mën a leen si supporter si lépp. Waaw, bii nag di si raw quoi. Waaw, ndax dafa am lu fi jot a jaar, comprendre nga. Waaw, di wax ni gars yi xam nga na ñëpp génn ñëw dooleel mbër yi, xam nga. Waaw, ñu indi 9 points yi incha allah, ndax Ndiaga Thiam dafa war a bëre, dafa war a daan, man dama war a bëre damay daan incha allah, Ama dafa war a bëre dafa war a daan incha allah. Waaw.
Lan ngay wax waa Parcelles aussi? Parce que tamit bu lépp weesoo sport la, day jeex après, yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi, ñàkkul ne ay relation sax dina ci am, mais bu leen sport boolee da ngeen di xeex, da ngeen di bëre, bu jeexee jeex na. Lan ngay wax ñaari camp yëpp pour ñu ñëw tamit yor esprit sportif, bañ a xeex, bañ a xuloo, bàyyi mbëri kese xeex?
Waaw, dëgg la, xam nga làmb moom li ñuy wax rek dafa baaxoo ambiance quoi, mais xam nga séntuwuñ ci ay violence ak yooyu. Parfois nag ay erreur am te loo xam ne mënul ñàkk la, mais waaw bu xasee ba am benn yoon da ngay góorgóorlu mu bañ a amaat rek, ndax juum-juumaan moom bu yàggee yëfu maatay lay doon. Waaw, di woo ñëpp muy waa Pikine, waa Parcelles, di leen woo si fair play, xam nga. Waaw, ku si nekk na ñëw xam nga ànd ak dal supporter mbërëm si fair play, lu yàlla dogal ñu xam ne loolu, ndax affaire yi bu weesoo làmb tam xam nga maanaam c'est la paix quoi. Li ñuy wax rek, après la guerre c'est la paix. Waaw, bu guerre bi weesoo nag jàmm moo si tegu quoi, ndax lu mu bon bon tamit xam nga ñoo bokk banlieue bi, ñoo bokk Sénégal, xam nga. Waaw, mun na neex nii si làmb nii, mais suñ paree tam ku nekk xam nga, waaw mun na dem si jàmm daal, du si wàññi dara, ndax affaire làmb la, dañuy neexal rek, suñ sañoon kenn du gaañ kenn, mais tam lu munul ñàkk day am.
Dëgg la.
Waaw, comme si biir géew gi moom nañ ko bàyyi ak mbër yi quoi, supporters yi ku nekk xam nga na gérer côté am.
Waaw.
Waaw, problème bañ a am quoi. Waaw, di woo ñëpp si fair play nag.
Jeex na tàkk. Waaw, ma bàyyi la nga woote.
Waaw, di ñaan yàlla may ñu ndam.
Waaw.
Waaw, di ñaan yàlla may ñu ndam si làmb ji, xam nga, di ko ñaanal Ndiaga Thiam ak Ama. Waaw, di woo waa Pikine yëpp, rawatina waa Guinaw Rail, xam nga, di woo ñi ñuy jàppale ñëpp, ku si mel ni Aline Fall, grand Aline Fall borom Nord Foire, ñu ngi koy woo.
Leen Fall.
Waaw, moom mu ngi jàpp si làmb ji bu baax. Waaw, di ko gën a ñaax rek pour mu gën si dugal loxoom. Ak sama mag Jëlle nag, moom mu ngi États-Unis, mais làmb ji waaw daf si dugal loxoom. Li mu ma jox sax damaa dem ba dama ko sax rusa laaj xaalis. Waaw, ndax li mu ma jox dafa bëri. Soq waxi noppi, Moustapha waxi noppi, sama mag comprendre, ak sama mag bu jigéen Fatou day jàpp si combat bi bu baax, ak sama nijaay moom day sonn si làmb ji, xam nga, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfeex, lépp lu mu bëgg ak lu muy seen su ñun rek yàlla na ko yàlla def, xam nga. Di ñaanal suñu coach yi, ñoom Codé ak ñoom Pam, Ñoom Zo, xam nga, ak ñoom Fallou ñu si écurie ba, ñoom Zil Bale suñu père ak coach Laay, di ñaanal waa écurie bi yëpp, di ñaanal mbëru Pikine yëpp ndam, xam nga. Le 23 Eumeu day bëre, Eumeu Junior, xam nga, ak Prince, di ko ñaanal ndam, xam nga, yàlla na yàlla defal jàmm ak mbëru Pikine yëpp, xam nga, di ñaanal Bakar, yàlla na ko yàlla may combat, Bakar Bale, xam nga, di ñaanal ñoom Pokola si combat yi ñu jëm, yàlla na yàlla defal jàmm, di ñaanal sax, xam nga, yàlla na ko yàlla may combat, may ko si ndam. Waaw, ndax gars yi dañuy sonn, dañuy sonn, dëggal ñu ñëpp ay morom lañ, mais ku si nekk yéene ngay demee ak sa morom, comprendre nga. Waaw, di wax ni suñ magu Pikine yi nag nañ ñëw jàpp si làmb ji, xam nga, ak ñi ñuy ñaanal ñëpp. Waaw, di leen woo si làmb ji bu baax. Laay borom États-Unis maa ngi koy woo, Maodo borom France, Palamine Ndiaye, xam nga, borom Belgique, ak sama doomu ndey, xam nga, Momo Lamine borom Italie. Waaw, moom loxoom du jóg si man, day jàpp si man, xam nga, tout le temps. Di woo waa Pikine, di woo waa Guinaw Rail yëpp, xam nga, di woo suñu waa koñ, xam nga, ñoom Bili maa ngi leen di woo, xam nga, ak ñoom Diop sama gars yi, ñoom Ousso, ñoom Demba Seras, ñoom Seydou Kaw, xam nga, ñoom Zil, ñoom Ben, ñoom Abu, ak ñoom Is sama boy. Waaw, maa leen di woo bu baax, ak Is borom Espagne sama boy, maa ngi koy bëggee, xam nga, làmb ji làmbam la, ak Ibo sama gars yi, ñoom Alu, xam nga, di leen bëggee bu baax, ak ñoom Xamsa. Waaw, di woo ñëpp daal si làmb ji, ndax làmb ji toll noonu foo xamante ne, xam nga, maam ñaan rek laa si soxla, te incha allah gars yi ñu ngi si taxaw lépp lu ñu mën a. Waaw, di sàkku ñaan si ñëpp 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 ñëpp, di woo ñu may jàppale ñëpp. Waaw, di leen wax ni, xam nga, waaw, jàmm si yéen daal.
Jaajëf.
Incha allah.
Bokki Sénégal, bokki amateurs yi, rawatina yéen ñi safoo lutte traditionnelle. Petit Production met les petits plats dans les grands. Arène nationale la jëm le 2 février. Mise bi nag moo jara taxaw, une grosse mise, 10 millions de francs CFA. Grand prix Jador lay doon. Waaye nag ñu fas yéene fa teg trophée Bira Sène, ancien président du CNG, fas yéene ko delloo njukkal. Ci wàllu animation bi, la grande cantatrice Mbayang Loum mooy feggo ak Momo Ngom, le grand tambour major. Dugub bi nag yomb na lool. Supporter 3000 francs, loge 5000 francs. Ci wàllu sponsor yi, ñiy gunge Petit Production mooy Riz Jador, Huile Jador, Thé Jador, Tabax Cargo, China to Sénégal, ñoo mën ci conteneur ak ci groupage diggante Chine ak Sénégal. Petit Production fa nga aj baar bi kawe na lool.